Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi di Rafah TV. Tey nag ñu ñëw fii ci Dakar Yoff, hôtel Via Via, fekk fii ki nga xam ne mooy Serigne Mame Cheikh Touré, di jàmbaar, di koo xam ne fajkatub aajo la, gaaw lool ci man def ko, macha Allah, di yëngati ci wàllu ñaan lu jëm ci wàllu defar ab diggante ak képp koo xam ne kazaalika da ngaa nekk bitim réew bëgg a lijjanti ay kayit mu tëla boo ko, incha Allah boo jokkoo ak moom bu soobee Yàlla dana yomb. Ak képp koo xam ne da ngaa néew kattan ci sa biirum néew sa, incha Allah moom tamit kazaalika Yàlla may na ko ci bu baax a baax a baax a baax. Ak képp koo xam ne da nga yëngatu ci dara, moo xam ngay mbërum lamb wala ngay yëngatu leen bëgg nit ñëpp dégg la ci, incha Allah moom mu nekk koo xam ne Yàlla may na ko ci loolu bu soobee Yàlla. Dañu fas yéene waxtaan ak moom nag, incha Allah dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo ba noppi ne incha Allah ñu ànd ak suñu Maam Cheikh incha Allah ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, suñu Maam Cheikh.
Cheikh Mamadou Bachir, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbokk Touba gi ngeen jógee yëpp, di nuyu suñu Mourtala Rafa sama xarit, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar, di nuyu dëkk bu tedd ba, di nuyu mboolem xalifa généraux yi, di ñaan jàmm ci réew mi, di nuyu mbokk bitim réew. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Maam Cheikh di koo xam ne ku ñu xam la, nekk jàmbaar loolu wax dëgg Yàlla. Tey ñu ñëw fi moom, rawatina Rafah TV nga xam ne du ci gan. Képp koo xam ne yaa ngi topp Rafah TV rek, yaakaar du ñàkk xam nga ko, gis nga ko ay yoon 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 ñu ko fi daan dugal. Tey nag ñu ñëwaat fii seet siwaat ko ak jamono ni mu toll, nit ñi bëgg fuñ toll, macha Allah, kuy faj seeni mbir, ndax wax dëgg Yàlla lépp loo gis rek daanaka am na ku la ko gën a jege. Mu nekk koo xam ne Yàlla may na ko ci. Ñu bëgg a xam sëñ Maam Cheikh incha Allah ci gàttal rek mooy kan ak lan moo ko dugal ci ñaan. Da koo jàng wala loo xam ne da koo nàmpal ci ay maamaatam?
Waa Cheikh Mamadou Bachir, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan moom foo juddoo Touba, yaroo fa, Cheikh Abdou Karim Touré di sa maam, maam Cheikh Mbay di sa maam, nga wëlbatiku gëstu ko, loolu da nga war a ci loolu da nga war a mën a nekk. Dama koy faral di wax ndax boo xoolee ñi nga xam si ay artistes lañ nekk seeni doom a ngi ca, ña nekk ca làmb ja seeni doom a ngi ca, ña nekk ci mbiri télé ba tamit ñoo ngi seeni doom a ngi ca. Waaye ndaka jekk ba jamonoy jamono ba fi ñu toll, lii la suñuy maam xam, lii la suñuy bàyyi xam, ñun tamit ñu ñëw, donte mënuñu leen a dab sax, mënuñu leen a yegg ci waq, ñu yegg fa seen a xeeñ ci seeni tànk. Loolu moo dugal suñ maam Cheikh Touré ci ñaan. Bu bokkut ak njàng mi tamit gëstu nañ ci gëstu gu wér a wér, yaatal nañ ko.
Macha Allah, kon dégg nañ ko wax mu nekk loo xam ne macha Allah da koo jàng, kadaalika da koo doon ci ay waajuram tamit. Ñu bëgg xam sëñ Maam Cheikh naka lay ñaanee. Sëñ Maam Cheikh ci kurus la yor ci wàllu ñaan, wala sunguf lay ñaanee, wala moom daa yor ay am mbind lay ñaanee? Sëñ Maam Cheikh naka lay ñaanee moom ci aajo yi nit ñi?
Waaw, Cheikh Mamadou Bachir, ñaan moom dafa am lu ko jiitu. Nit ki faaw da nga koy xool, da nga koy xool xoolu biir, xool ko xoolu biti, ndax nit ki ñëw rek ci aajo bi mindi ca nga koy ñaanale. Am na ñoo xam ne seen mbir day laaj mbirum kurus, am na ñoo xam ne seen mbir day laaj riyaada, am na ñoo xam ne seen mbir xalwatu, am na ñoo xam ne seen mbir sangatu ci la ne, am na ñoo xam ne seen mbir takk, am na ñoo xam ne seen mbir tamit mbirum sungu sax moo koy doxal, am na ñoo xam seen mbir tamit ci mbirum cuuraay lay nekk, am na ñoo xam seen mbir ci mbirum parfum. Ñaan ay buntu buntu la rek ci kaw nit ki ak rawaxaanam fi mu toll ak sarax bi mu war a génnee. Boo ko xoolee ba noppi doog a xam ba xam yow kii war nga koo ñaanal wala waroo koo ñaanal. Boo ko xoolee ba xam ne mën nga ci dara, nga ne ko alhamdulilah, mën nañoo faj aajo ji. Boo ko xoolee ba suñu borom dogal ne aajo ji warut a faju ci yow, nga bàyyi ko mu dem seeti keneen. Ñun ci loolu lañ nekk.
Macha Allah, kon ni nga wax dégg nga, comme daal ni ñu dégg wax daal moom macha suñu Maam Cheikh daal day yëngatu ci wàllu ñaan boo xam ne balaa dugg ci ñaan kenn dana xool ay mbiram bu baax a baax, xam kii naka la koy ñaanalee. Noonu nan ngay xoolee ay mbiram? Xool mbir googu ci wàllu kurus nga koy xoolee comme ni ngi wax li saxaar wala seet, wala da ngay julli ñaar rakk guddi gi, boo xëyee suba wax ko mbiram, wala da lay woor nga wax ko ci lim soxla, nga wax ko ci sensé na ko léegi mën naa laa ñaanal wala mënuma laa ñaanal. Nan nga koy defee?
Moom seet gi moom ay façon la. Nit day woo sax laataa muy coupé mën na ko taxawal mu xoolal la. Waaw, ci li nit ki soxla rek. Léeg-léeg dañuy wut suuf, palaat suuf bi tomb ngir mën a xam nit ki fu mu toll dëgg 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 ranmu. Bu ko defee maanaam loo ca wax nit ka rek loolu du dañ. Bu la neexee tamit am na ñoo xam ne si ñooy suwaa li ñeen di defal, tañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax mbirum xamtu moom dama koy faral di wax lu yàgg la ci diine, lu yàgg la ci lislaam.
Ndax suñ maam Ibrahima laataa muy judd, ña doon xamtu déclaré woon nañ ko Namrood. Firawna li muy bon bon amoon nay xamtukat, laataa Musaa di judd waxoon nañ ko. Kon nit ki foo toll rek war ngay mën a xoolu say mbir, te boo xoolee loolu moom xam naa moom du bokkut ak lu ñu li histoire mën a dàq, lu am am la ci alxuraan saxal na ko. Kon nit ki war naa mën a xool ay mbiram fu mu toll, di ñaanlu. Waaw, ndax ñaan mooy ngànnaayu jullit. Nañu ñaanlu fu ñu toll rek, te ñaan gi maanaam luñ ko mën a gën a sellale rek moo gën.
Macha Allah, mbokk yi, dégg ngeen ni ñu ko waxee, ñoo ngi fii ci hôtel Via Via Yoff, seet si sëñ Maam Cheikh Touré mi nga xam ne jàmbar la. Di nga waxee ñaan moom mënut a ñàkk ci ab jullit, ndax Yàlla moo na ñaan leen ma ma may leen. Macha Allah, sëñ Maam Cheikh, li ñu bëgg xam yow ñaan ba xam da nga yëngu ci wàllu ñi nga rawatina ñi lay seetaan nga xam ne ñoo ngi bitim réew, est-ce que da nga yëngatu ci ñaan ci wàllu kayit? Ndax jamono ji wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii nit ñi bëgg nañ, ñii bëgg nañu génn Sénégal dem tukki, ñii nekk bitim réew bëgg a ñibbisiwaat, amuñu kayit. Est-ce que loolu mën nga cee ñaan te ba xam am nga ci ak jagle joo xam ne daal macha Allah képp ku jokkoo ak yow rek aajom dana faju?
Waaw, ñoom moom ñoo ma gën a xam ci waa fii sax, ñi nekk bitim réew ñoo ma gën a xam ci waa fii. Waaw, ndax moom bu fekkee ci mbirum kayit moo xam nga am nasaraan boo xam ne si da ngeen doon bëgg ngeen am jafe-jafe. Waaw, te indi naa leen nag benn sëriñ boo xam ne si yaakaar naa danañ ko bëgg ñoom bu baax a baax a baax, muy bii nii xolobul xalaayix, xolu mbindeef yëpp dana womatu sopp la. Kii moom yaakaar naa Sëñ Murtala nit ku ko mën a jëfandikoo bu fekkee ak sell ngi ci yow nag, bu fekkee nit ku sell la koo xam ne du mooy Yàlla, bu ko jëfandikoo góor ak jigéen, nit ku weex ak ñëpp dañ la jublu, xolu mbindeef yëpp dañ la jublu. Am na yu mu war a àndal nag moom lii rek lañ ci mën a wane, waaye am na yu mu war a àndal nga xam si kayit gi day doon meetar ak genn wàll. Waaw, kayit gi dana jël meetar ak genn wàll. Ku ko jëfandikoo rek bu soobee Yàlla aajo joo mën a am dana faju. Kon nag waa bitim réew moom ñoo ma gën a xam ci ñeneen ñi sax.
Barakallah suñu maam Cheikh. Kon ñi nga xam ne ñoo ngi koy seetaan dégg nañ baax suñu maam Cheikh li mu wax. Wax dëgg Yàlla li ñu ko laaj war na ne may gu ko ci Yàlla may bu baax a baax a baax, macha Allah. Képp koo xam ne jokkoo nga ak suñu maam Cheikh rek fii ci Dakar Yoff hôtel Via Via ci numéro am 77 609 01 95, incha Allah da nga ko jokk ci moom, moom mooy numéro boppam. Si incha Allah boo amee jaaxle ci wàllu kayit rek dégg nga ko, kayit bi mu tàll macha Allah, kayit du ma wax dëgg Yàlla damaa jëlale xool gi rek yaakaar naa fañ ngay aajo ak tur ñu ko tuddee macha Allah. Kon dégg ngeen ko mbokk yi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan, kon gaaw leen gaaw gaaw macha Allah, lu baax kenn du ko yeexee, dañuy gaaw njëkkante fexe ba incha Allah bokk ci ñi koy njëkk a am. Am gi rek damaa jële waaye fexe ba bokk ci ñi koy njëkk a am moom lu war la macha Allah. Sëñ maam Cheikh, kon dégg na ñëw ñaan gi nga ñaan, kon kayit bi rek nga ci ñaane wala ci kurus ngay ñaan ñi nga xam dañoo ri kayit, wala faaw ku bëgg am ay kayit faaw mu ñëw ba ci yow, wala faaw moom am lu dem ci moom?
Waaw sëñ Basiru, ñaan yi moom ci mbirum kayit moom des koy xool ba noppi. Buñ ko xoolee ba noppi, bu fekkee luñ la war a yónnee la ñu yónnee ko ci DSL, waaye li ci ëpp nag moom mbirum kurus lay doon, donte dana am lu ñu raxas, dana am tamit ay cuuraay yoo xam ne si ñun ñoo ko defar, ay qualité cuuraay yoo xam ñun ñoo ko defar. Jox ma biteel bee sa ginnaaw man la, gis nga biteel bi ñun ñoo ko liggéey, jal bu risque la tudd, ñoo di wërsëg wu gaaw a gaaw a gaaw, ñoo ko liggéey ci ay anam yu sell. Moom am na bëri na ñu ko xam sax ne léegi moom bëri na ñoo xam ne si bu ñu wootee rek dañ naan cuuraay bi rek lañ soxla. Kii moom doo xëy muy commerçant, rawatina ci commerçant yi sax nag, doo xëy ubbee kooku moom te xëy ma neexul. Waaw, boo xëyee ba suuru ci rek faaw xëy mi neex moom bu soobee Yàlla. Ñoo ko liggéey xool ko ba nga xam si maanaam jariñ na Sénégal yi, ñi indil leen ko. Waaw.
Macha Allah tabarak, kon dégg nañ ko bu baax commerçant yi. Kon yaakaar naa moom yaakaar naa bëri na ci ñoo xam ne macha Allah jamono ji moom ak jamono ji ñoom naqare moom xam naa ñoo ngi dégg moom du ñàkk moom bu soobee Yàlla moom léegi tey moom incha Allah ñu daal lay jokk. Kon loolu dégg nañ ko bu baax a baax ci wàllu ñaan, ci wàllu kayit, te kon ibbi ko bu baax a baax. Ñaareel ba maam Cheikh, jamono ji ku ko wax wax jamono ji ni mu demee, ndax wér wàllu wér gu yaram rawatina ci borom kër yi nga xam ne léegi li ñuy lekk baaxatut, dañuy naan baaxatut, ñu bëri dañuy jàmbat jafe-jafe seen diggante ak seeni soxna ba am na ci sëy yoo xam day tas. Sëñ sax maam Cheikh, est-ce que day yëngatu ci loolu wala ak nu mu ciy ñaanee?
Bu dee mbirum sëy moom lekk gi baaxutut dëgg la, waaye góor ñi tamit nañ bàyyi di fooy seen bopp. Boo nekkee ndaw maanaam bëgg a nekkee nu la neex rek, bis dana ñëw nga am soxna bëgg joteeg sa soxna bu baax a baax te doo ko man. Bu dee mbirum kër nag moom ni ma koy faral di waxee, képp koo xam ne si maanaam sa kër dafay xaw a yolom, boo ñëw fii nii bu la neexee mën ngaa indaale sa soxna. Traitement bi gën ngaa yàgg 3 jours la, gën ngaa yàgg 3 jours la, te boo ko jëlatee moom fii 20 ans sa kàttan du wàññeeku mukk, fii 20 at sa kàttan du wàññeeku.
Incha allahu taala.
Ah, kon loolu mbokk yi dégg nañ ko, macha allah. Dégg nga suñu maam Cheikh ni mu waxee ak soññi waale yi, gone yi nañ bàyyi seen jëmm yi ñuy fawee ba buñ demee ba samp kër rek, macha allah, jafe-jafe yi di leen dikkal. Kon nag lañ ko bàyyi. Dégg nga ni mu ko waxee, nee na képp kuy ñëw, suñu maam Cheikh engagement boobu moom, kuy ñëw na indaale soxnaam, ci 3 fan di ko faje. Nga xam ne dégg naa feebar boobu moom ni mu jafee, ni mu bëree te nit ñi ni mu leen sonalee, nga bëgg a jël engagement ne nit ku ne na ko jëf, 3 fan nga koy faje. Loolu moom ba boo waxtee bu subaa gars yi duñu rang fii ci kër gi wala?
Waaw, gis nga kër gi moom tout à gis nga ñi nga fekk ci salle bi. Waaw, xam nga nit moom lu man na nangu ne lii du ko man, lu mënul mu ne mënuma ko. Lu leer moom ak bëgg lu leer mënut a paase lii. Traitement 3 fan ne la boo ñëw mën ngaa indaale sa soxna. Waaw, am na néeg boo mën a nekk sa soxna. Waaw, am na classe goo xam ne si moom ñu dul gaaw a takk ñaareel, nga xam ne dañuy yaakaar ne kër gaa naqari, damay bañ a jaar ci tur wa. Ku ñëw daal bu soobee Yàlla, traitement bi diirum 3 fan la. Bu la neexee 3 fan yëpp mën nga ko fee nekk. Ci bis bu njëkk bi nga ko jëfandikoo ngay commencé yëg sa bopp.
Ah, kon mbokk yi dégg ngeen ko noonu, ñoo ko déggandoo. Kon na loolu moom jërut waaj moom, wax dëgg Yàlla, macha allah, nit lépp lu koy defaral këram rek ba du tas war na cee def kam talaakam. Te ku feebar ku ne nag moom, wax dëgg Yàlla, fajo we farata la ci yow, te kenn ku ne feebar xam nga sa bopp. Kon nag numéro ba moom ku ko bëgg a woo rek, suñu maam Cheikh mi ngi ci Yoff, hôtel Via Via. Da nga koy woo ci 77 rek 609 01 95, ku ko woo ci incha allah. Suñu maam Cheikh, léegi nag moom jamono ji moom da ngay dégg nit ñu naan dañuy faj ay wàllu ay lu jëm ci wàllu rabak, ay ñii naan ñii dem ba sax naan dañoo am ay jinne yoo xam dañuy xeex ak jinne ji laxasoo yow rek. Est-ce que yooyu yaa ngi ci yëngu yow ba xam da nga faj rab, ak ñaareel ba tamit ba xam da nga yëngatu ci wàllu jinne yooyu?
Ah, junne moom xanaa day phénomène bu génn rek. Man dañ ma koy laaj sax lu bëree bëri. Sëñ maam Cheikh amatuy junne, man awmay junne. Waaw, junne dafay yàgg rek waaye ëpp fi xam-xam. Nit ñi nañ jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Ay junne, junne mooy lan? Junne mbindeef yi la, mbindeef yi rek. Yàllaa ko bind na mbindeef yi rek. Yàlla bind na mbindeef yu gën a doy waar junne. Waaw, boo demoon ci àll bi dong, boo dajee gaynde da nga xam ne moo gën a yéeme junne ci yow. Yooyu amul benn njariñ. Mbirum rab nag moom, alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi ci yëngatu. Rab nag ay façon la. Ki nga xam ne si maanaam dafa moo xam kii mu am faru rab wala mu am coro rab, bokkut ak ki nga xam si rab da koy daane. Bu fekkee rab yi nag dégg na yegg na foo xam ne si dalay daane, man du ma la faj, du ma faj kuy daanu di kaddi kaddi ay rab, déedéet. Waaye bu dee ay faru rab ak yii nii nga xam ne si maanaam ci bëggante nii rek, yooyu mënees na koo génne. Jinne ak rab ak xuddaam ak rawxaan, yooyu yëpp ay xeetu mbindeef la yoo xam ne si ci nit la ko suñ borom booleel, ñu war a ànd ak nit. Da ngay gis koo xam ne si maanaam lu mu gént rek da koy gis. Da ngay gis koo xam ne si dañ koy yee guddi sax di ko wax ay mbir, te li mu koy wax yëpp maanaam bu xëy suba rek ci teg bëtam. Waaw, mën naa doon ci xeet yëpp rek, mën naa doon ci xeet yëpp. Waaye doomu aadama ci jëm boppam moo wurta mën a bàyyee boppam ba lu juddoo jaar sa kaw. Am na ñoo xam ne si waxuma la bu dul junne rek, waaye seen moroomu doomu aadama rek fu mu leen fekk rek toroxal leen jàll. Nit ki dafa war a mën a am kaaraange ci biir, am kaaraange ci biti. Yàlla nañu ko suñ borom boole defal.
Kon mbokk yi dégg nañ ko, wax dëgg Yàlla, macha allah. Aajo moom, wax dëgg Yàlla, ku sa aajo fajuwul rek yow la neex. Koo xam ne wax dëgg Yàlla li ñu waxagun yëpp dégg na wax, nee na wàllu jinne moom yoonam nekku ci, yëngatuwu ci. Waaw, jinne ne nit ñi la rek, nit ñi nañ bàyyi caaxaan te jaamu Yàlla, macha allah. Dégg nga li mu ko waxee moom, wàllu rab moom da koy faj, waaye nag képp kuy daanu koo xam ne moom àgg na ci di daanu di kaddi kaddi moom, nee na moom loolu nekk li muy wax mooy koo xam ne daal rab da koy yàqal di ko gàllankoor ci ay mbiram ak yooyu noonu moom, macha allah. Kon moom mën na ci dara. Maam Cheikh mi ngi fii ci Yoff ci hôtel Via Via. Képp koo xam ne ñëw nga fi rek, bu soobee Yàlla, boo accès ba ci hôtel bi rek, incha allah, boo ko woowee rek moom da nga ñu tegtal la nga ñëw, macha allah. Si maam Cheikh, xam naa li ñuy waxtaanee wat kazalika jamono ji moom tamit doy na war lool ba nga xam ne moom nit ñi dañu bëgg, macha allah, képp koo xam ne li ngay yëngatu bëgg nga nit ñi yëgle ci ak fu waay mën a nekk xam ne yow ci lii ngay yëngatu, da ngay yëngatu ci wàllu ay bayraak yooyu noonu, ba xam da nga ciy yëngatu, masalan bayra ak noo koy defee yow.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ki nag bala ñu ko defal bayre dañ koy xool ba xam, ndax bayre day ànd ak kaaraange. Te dinaa baaxoo sama mbokk yi koy seetaan, sama mbokki murid yi ak sama mbokk yi ñi ci des ñëpp rek. Am na benn baydu sëriñ bi bind, genn góor gu baax joxoon ma ko, mu ne: alallahi minni xaada bil Mustafa sarha tawakkatu abdan xadiman ala la sarha. Saatu Mustafa gi ak saatu sarha gi boo ko yaatalee nga dugal sa tur, sa tur yaay, askan wi nga bokk, kenn du la ci dimbali. Sa tànk ndeyjoor nga koy takk ci waq wi rek. Waaw, kenn du la dimbali. Xam nga loolu bayre la ba noppi taan naa kaaraange ak yëkkati ko da ci am.
Bare dañ koy liggéey ci façon yëpp rek pour maanaam tënk ak waxtu yi ginnaaw da ngeen war a ñibbiwaat Touba ci guddi gi.
Macha Allah. Kon mbokk yi nag, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi koy dégg bu baax a baax. Képp koo xam ne sa aajo fajuwul daal, wax dëgg Yàlla ci yow la. Damaa jëlee la li mu wax rek, bayit boobu mu wax rek, macha Allah. Nag képp koo xam ne def nga ko ni mu ko waxee rek, saw askan ak saw mbokk kenn du la jigéen, macha Allah. Sëñ Maam Cheikh, laaj bu mujj bi ñuy laaj moom mooy jamono ji moom dañuy gis daanaka ñu bari da ngay dégg nit ñu ne sëy na tey, bu subaa ñu ne tas na. Bu gën a déggaat koo xam ne day sëy balaa at mi des ñu ne tas na. Loolu diggante yooyu lan moo koy waral? Waaw, dañ dul ñàkk a juboo wala ay problème day am seen diggante ba xam da nga ciy ñaan mooy diggante fexe bañ juboo rek, mooy li ñu mën ko gàttalee mooy nopp ba xam te ji dëkk da nga ciy yëngatu bu baax a baax, fexe ba ñaar ñiy sëy mën a juboo, dara du dox seen diggante, macha Allah. Ba xam loolu suñu Maam Cheikh dana ci yëngatu wala?
Waaleykum salaam sëñ bi, ñu ngi siyaarwaat ba. Waaw, gis nga bu fekkee mbirum noob la, day am lu ko jiitu, ndax ki nga xam si maanaam dafa ñëw fekk góor goo xam ne si maanaam wala jigéen goo xam ne si ñu bëree bëri bëgg, mu ñëw rek Yàlla dogal sansam nekk ci xoolu defu dara, mu ñëw takku sëy boobu mën naa nekk ay problème, ndax fu ñu toll rek mën nañ ci def ay dëddale. Li may wax ni lu ma xam la, ndax ci lii ñuy yëngu léeg-léeg dañ la koy wax, léeg-léeg ne la kii sax sama doom la wala nangama nangam, bëgg ku leen dëddale, fekk na yoo jëkkër ak jabar lañ. Waaw, nit bala ngaa dugg ci nit war nga ko mën a xool, war ngeen mën a ànd, te boo ci duggee ba toppi tamit nga dij ko. Jigéen kenn du ko bàyyi noonu, rawatina ci jamono ji nga xam ne si tabaarkàlla lii Yàlla xam doy na. Waaw, sëy yu bari bari mën naa doon rab, waaye li ci ëpp loxol doomu aadama ngi ci. Sëy yu bëree bari di yëngu di tas, li ci ëpp loxol doomu aadama génnu ci. Nit ki nga am xool nga ko ba bëgg ko def sa alal, bu ñu leen bàyyi sago rek mën ngeen a yeggale, waaye nit ñi bàyyiwul kenn, nit ñi bàyyiwuñ kenn.
Macha Allah, mbokk yi, dégg ngeen ni ko waxee. Wax dëgg Yàlla waxtu wee gàtt lool te macha Allah ñoo ngi jógee ba Touba war faa delluwaat, ñëw seet si woon sëñ bi rek, macha Allah, xool ni muy yëngatu. Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xam ne jàmbaar la ci liggéey bi, bari na yoo xam ne macha Allah Yàlla may na ko ci bu baax a baax ci wàllu képp koo xam ne bëgg nga bay rek, rawatina jigéen gu nekk ci biir sëyam bëgg a jubóog borom këram ak wala borom kër bu bëgg a jubóog soxnaam ak wala borom kër boo xam ne dafa néew kàttan ci biir këram ak yooyu yëpp, dégg nga, macha Allah da ciy yëngatu baax a baax. Wala koo xam ne da ngay am ay jafe-jafe yoo xam ne ay li ko teg moo lay wàllu àndandoo yooyu, nee na da ciy ñaan bu baax a baax, macha Allah. Boo jokkoo ak moom rek incha Allah, wala nga ñëw ba fii ci hôtel Via Vera, foo laajte sëñ Maam Cheikh danañ la ko wan incha Allah, wala nga jokkoo ak moom ci numéro 77 609 01 95 incha Allah. Ku jokkoo ak moom boo rek boo bëggee accès bu soobee Yàlla nga ci jot, dañ koy jox incha Allah mu nuyoo rek, tàggatoo, joxe wala adresse bi bu gën a leer incha Allah, ñu dem ba beneen yoon.
Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen masawu coono, di la masawu coono bu baax a baax sëñ Abdou, di masawu coono sëñ Mourtala ak mboolem ñi ñuy bàyyi xel, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan suñ borom boole ñu jéggal mboole moom julli daal fu mën a ne ci àddina bi. Yàlla na suñ borom defal yi xéewal ba nga mën a dellusiwaat ci réew mi nga dëkk. Sénégal gi tamit suñ borom def ci sutura, def fi xéewal. Njiitu réew mi tamit Yàlla na ko suñ borom defal jàmm ba yan bi oyof, ndax metti na ak fii réew mi toll, fii àddina si toll sax laay wax, fii àddina si toll nga war a jiite ak ñi nga xam si ñoo ngi dem ci gaal gi di faatu, loolu lépp Yàlla teg ko ci ndoddam, ndax ak ayam la tombeel. Ñoo ngi ci ñaanal Yàlla suñ borom gën a oyofal yan bi, waaw, te ñëpp comprendre rek ne jamono moo laaj loolu, waaw, ndax jamono fi toll te ay nattu la ak i ndogal yu fi suñ borom indi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex, mboolem fu nit mën a nekk rek ñoo ngi lay wax nga baal ñu àq, ndax doomu aadama matut te bëgg a jariñ doomu aadama yi rek moo ñu bàyyi fii ñu toog. Kon nag Yàlla na aaju yëpp faju ci barke Seexul Xadim.
Amin. Mbokk yi, kon dégg ngeen ko ne macha Allah. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa jot ko sëñ Maam Cheikh, da ngay war 77 609 01 95, wala nga ñëw ba fii ci Yoff, boo jàddee ci Auchan bi nekk ci Yoff rek, ci station bi rek, boo laajtee foofu hôtel Via Vert rek, boo yéegee ci incha Allah danañ jabal sëñ Maam Cheikh, wala boo wootee rek foo mën a nekk danañ jabal ndaw mu jël si, macha Allah. Ñu leen ndax dig jaye ba beneen yoon, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.